Koo ci gën a bëgg kon? Mu ne ko 10 laa ci gën a bëgg. Kan? Mu ne ko njiit lu jeng. Njiit lu jeng laa gën a bëgg ci sa xeet bi, kilifa gu bon gu jeng. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko borom alal juy rëy rëylu, di tiitaru ci ay waruwaayam, ci dëkkuwaayam, ci soluwaayam, ci waxinam, di wax ji biiñ. Te loolu bëri na ci borom alal yi de. Kooku baaxut. Wala tusaayir xaddaka linnaasi, jëru ko. Wala tamshi fil ardi marahan. Commerçant buy xor ak ma koo bëgg. Ak kan? Mu ne ko naan katab sàngara na sama xarit la. Mu ne nag ñi ma ca gën a neex ci ñoom nag mooy rambaajkat. Foo mu fekk famille rek fexe ba tas ko. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko kuy ngistal ci wax mbaa muy ngistal ci jëf. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko kuy lekk riba ak kuy lekk allu jirim yi ak ku bañee joxe asaka ak borom mbébét mu gudd, ku gudd mbébét. Saa yoo guddee mbébét rek doo xem ci li nga am, luñ la dénk nga lekk ko. Su ko defee mu ne ko man ñooy sama xarit ci sa xeet wi, 15 yi ñooy sama noon ci sa xeet wi. Ah, yàlla nañ bokk ci nooni iblis yi, bu ko defee bokk ci soppee Sayyiduna Muhammadin.